Jaajëf Serigne Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, ah jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ablaye Diop, xanaa li ma la wax sëñ Diop de la bett. Jaajëf sëñ Diop, ñu ngi lay kontaane bu baax. Yow kii man Ablaye man taalibe la, ay kii ay yëfi taalibe rek. Donc di kontaan bu baax a baax a baax, di xool ñi nekk ci hôpitaux yi, di xool ñi nekk ci prison yi, di xool ñi nga xam ni tarkal la yeew nañ seen sentiruñu seen bopp, ñu ngi leen di seet ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Mamadou Mohamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Ababacar. Kon de ñi nga seet dina bari bu dee ñi yeewu sentiruñu seen bopp. Xëy rek nekkuñu. Yoo nekkuñu dans leur assiette. Ñi ngay seet dina bari de.
Mbaadu.
Waaw baba, yeewu fajar neexul.
Dëgg la de.
Yeewu fajar neexul neexul, moo tax jom rek a koy def.
Daa métti de.
Jom ak fulla.
Sama doom bu ndaw bi.
Hein?
Sama doom bu ndaw bi loolu lay wax, bu ma kenn yee naa yee sama bopp. Day jàngi. Dina bu ma kenn yee bari ma dinaa yee sama bopp.
Ah, neexul de.
Dëgg la de.
Neexul de, neexul de. Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax Ndiaye.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Jaajëf.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également Maïssa ak Abdoulaye Diop. Am mbégte nag di ànd ak waa réew mi ci xalaas tey jii.
Am na solo.
Ana Malal.
Am na solo Jaañ, xam nga ni moom day daw jàng rek.
Aha di.
Jàng si wut de.
Ah, waa réew mi ngi koy laaj.
Absenté na de.
Waa réew mi ngi koy laaj.
Ku neex absenté na waaye.
Xanaa Malal.
Ñu dem ci partenaire yi.
Dañuy tàmbalee ak Africa Fly Tour. Africa Fly Tour, ñëpp xam leen ci réew mi ci wàllu assistance visa, ñëpp ràññee leen ci réew mi également ci wàllu green card. Ñoom ñi may nit ñi ñu am possibilité am seen green card bi tax ñu mën a nekk Amérique, moo xam dañ fay dem pour jàng, dem fa pour liggéey, wala ñu dem fa pour dëkk, en toute légalité mais en toute quiétude. Loolu la Africa Fly Tour ñëw ànd ci nag ak waa Green Card. Ça fait plus de 16 ans, expérience bu toll ci 16 at. Africa Fly Tour ànd ci ak Green Card di permettre ay nit ñuy am seen green card. Mais également bu weesoo loolu tamit, képp koo xam ne da nga bëgg a voyager dem Canada, jokkool ak Africa Fly Tour. Danañ la taxaw, assistance bi ci war, danañ la gunge ba nga yegg. Africa Fly Tour ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import. Seen numéro téléphone di 77 027 22 22 wala 76 441 40 40 wala 33 858 77 52. Ay jàmbaar lañu ci assistance visa, ay jàmbaar lañu ci dimbale nit ñi, teg leen ci yoon ba ñu mën a am seen green card, mën a dem fi nga xamante ne ji mooy ca États-Unis. Ñu waxtaanee beneen partenaire, mooy établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère. Ñoom it ay jàmbaar dëgg lañu ci réew mi. Gamme bu baax bi nga xam ne moom lañ naan vite fait ñoo ko fi indi. Gamme bi noppal ñëpp, gamme bi nga xam ne dafay gën di complet saa yu ñu xëyee. Lépp loo soxla ngir sa bien-être rek, établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère indi nañ ko, boole ko ci gamme bi. Moo xam da nga bëgg frotté bu baax, da nga bëgg cuuraay bant buy dàq yoo, da nga bëgg insecticide bu lay tàggale ay mbóot, ay weñ ak ay yoo, da nga bëgg li nga xam ne mooy pâte dentifrice, lépp en tout cas mi ngi ci gamme bi établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère indi, muy gamme vite fait. Ku ci soxla information yu gën a yaatu, mën nga leen a woo ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ñoom it ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ñuy àndee xalaas, mais également ni ñuy taxaw waa réew mi ci ay lunettes yu baax te garantie, original, moderne, yomb ba dee teg ci. Ñuy xamal waa Sénégal ne ci rentrée scolaire bi am na promotion boo xam ne dañ koy defal élèves yi ak étudiants yi ci lunettes yi. Képp koo xam ne élève nga wala étudiant nga yor ordonnance lunette wala nga bëgg ay lunettes, boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, dinañ la ci defal réduction bu toll ci 50%. Bu la neexee mën nga dem ci showroom bi nekk ci VDN bi. Bu dee da ngeen a nekk ci banlieue bi, ngeen dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall. Ñi dëkk Mbour, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Ñi dëkk Thiès noonu, ñi dëkk Touba, Louga ak fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis, seen numéro téléphone 33 821 54 57. Batterie automobile Sisa la ñuy waxtaane, mooy batterie bi nga xamante ne ji batterie automobile bu baax la, bu garantie, bu original, bu dëgër, am batterie basse, am batterie haute, 50 milliampères ba ci 220 milliampères heure, original, qualité supérieure. Batterie automobile Sisa, ku ci bëgg da ngay woote ci numéro téléphone bi di 33 867 20 22 wala 77 236 51 70 wala 78 222 71 71, wala ngeen dem fële ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire. Bu ngeen demee di ngeen leen fa fekk. Lu ngeen soxla ci batterie wala ngeen soxla ko ci ay information jëm ci batterie automobile Sisa, di ngeen ko fa fekk. Créole la ñuy waxtaanee ñoom it, di savon bu baax, savon gommant, savon boo xam ne dafa bari ci formule yu ngeen ko mën a am, muy carotte, muy miel, muy citron, mais également dafay lépp loo xam ne dafay impureté ci sa yaram. Savon créole moo ci ay baax na ci picc kanam, baax na ci ay acné, baax na ci peau grasse. Ku ci soxla, wooteel ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Aba.
Partenaire yaa ngi noonu, foofu la ñuy yem tey.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax, di kontaan ci ànd bi nga xam ni moom la ñuy ànd ak ñun. May sa mbay mu ngi rafet, liggéey bee ngi am solo lool lool lool. Ndiaye.
May sa bokku ci.
Ok, may sa du nit de.
Fu ñuy tàmbalee? Ah, merci beaucoup. Xam nga.
Da nga am xalaas express.
Nañ dawal nii ba en attendant.
Ayca.
Ma dikk ak yow ci express yi. Express yi bari na fi, Aba.
Ayca.
Xam nga fan yi ci xalaas tegoon nañu fi benn xale bu jigéen boo xam ne da doon nettali histoire am, ni mu dundee ba mu yegg ci muy dem di liggéey ci kër ak coono ba mu fa daj. Maanaam di liggéey liggéeyu jànq, sonn fa lool. Du sax benn kër, bari na kër yoo xam ne bu fa jaaree. Am na fu mu doon wax ne bu guddi jotee ci waañ bi lay fanaan. Mais ki ngay dégg ni dafa def li ñu naan cri du cœur, maanaam dafa am lu mu wax loo xam ne jànq yi dañ koy dund ci kër yi, mu bëgg cee alerter nag. Nee na lu ngeen wax ci coono bi jànq yi di dund ci kër yi rek des na. Aba, déglul femme bi.
Li ngeen di wax ni lépp dafa am. Am na ñoo xam ne tey jot si woon ci rajo bi pour mun di ko wax, te ñu ngi koy dund ci biir kër yi. Léeg-léeg da ngay gis ngay liggéey sax ci biir kër, nekk jànk, nga ñëw borom kër gi nopp la, nga am fulla bañ, mu ne créer la pour dàq la, ne dootoo fi liggéey. Loolu yëpp am na ci kër yi. Da ngay liggéey ci kër gi liggéeyu jànk, borom kër gi nopp la, fekk yow liggéey la yëkkati, nga bañ, ah, ñu dàq la, mu fexe nuñ la dàqee. Ñaata mbindaan ñoo fi génn tey dem ak doom yoo xamante ne nii seen patron moo ko jur, seen patron bu góor wala seen doomu patron. Moo tax ngeen xam ne àdduna métti na. Man de chaque jour damay déglu xalaas, mais da ngeen di wax ni lépp man moom xam naa ne dëgg la. Képp kuy taxaw di leen weddi ci ñuy def lu bon ñi ci la bokk.
Femme bee ko wax loolu. Benn la ci yoo xamante ne ji jànq yi ñu ngi koy dund ci kër yi.
Ndiaye, lu ñu wax ci àdduna rek, am ñu naan lii amul. Ñooñu peut-être sentir nañu ne laal nañ leen ci wala dara. Am lu ñuy wax, yow loo dundul neel lii dunduma ko. Loo fekkewul neel fekkewu ma ko. Mais am na yoo xam ne ki ko dund bu ko waxee, bu ko kenn ne non lii amul parce que nangam. Ni mu amee ñoo xam ni dañoo sikk ci ñi moom seen ay kër ak yooyu, noonu la amee ci ñi nga xam ni dañuy liggéey ci kër yi ñu sikk.
Ñu sikk effectivement. Xam nga teg nañ fii koo xamante ne ji moom nee na jànq bi moo leen dóor 80 000, bu yàggul lañ ko fi teg, teg leen dil dem yoonam. Ñu indi fii koo xamante ne ji moom day na da doon liggéey ci kër, mais coono ba mu fa doon daj daanaka mook esclavage ñoo yem. Dégg nga femme bi tamit wax na ci jànq yi dund ci kër yi, léeg-léeg dañuy dem borom kër gi ci boppam di leen bëgg, di leen xool bët bu bokkut ak bi leen fi indi. Bu ñu bañee concentré wu seen liggéey, ñu keree leen ba dàqalu leen. Déggoo li mu wax, nee na bari na fi ay jànq yoo xamante ne ji ñi ngay ki doom yooyu fañ doon liggéeyee patron ba leen jur.
Wallaay dëgg la.
Loolu ñoom fan lañ koy jooyee?
Dëgg la, fu ñu koy waxee.
Fan lañ koy jooyee? Ki ci topp moom problème dëgg la am nag. Moom daal Yàlla da ko Nattu.
nattu.
Début bi nag moom jigéen la, mu amoon jëkkër ju baax. Jëkkër ju baax, nee na alalam du ko boole kenn. Mais jëkkër ji daal daa xëy xëy rek bëgg a soppali ko doon màndikat.
Ay problème Njaay mën na ko indi de.
Jëlanteeg sàngara.
Problème yi àdduna mën na ko indi de.
Nee na day xëy war a liggéey, nga tegal ko café sax, mu bàyyi fa café ga, yootu biteel bi.
Beer bu sedd fajar. Njaay, fajar beer bu sedd.
Lu muy def?
Non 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 non, loolu da nga koy laaj ñi ko ñam, mais dégg naa gars yi di ci yuuxu de. Beer bu sedd fajar. Dégg naa gars yi naan mën na loo, xam nga yooyu moom moo tax may la Njaay, nit ci lim ne moo la ci mën a wax moom lim nekk loolu lan la.
Mais moom jëkkër jee ko jaaxal. Te li ci gën a doy waar mooy Aba bu màndee ba tàggoog sagom, dafay def yoo xamante ne ji moom mii sax da ciy am kersa.
Ndeysaan.
Ci biir explication nee na am na jour boo xamante ne ji dafa sawlal.
Sàngara baaxul. Ndeysaan, sàngara baaxul Njaay.
Li mu bëgg nag du pour weer jëkkër ji de. Amaana sax daa laqatu bi muy wax. Mais ñu dimbale ko ci parce que moom jàpp na ne jëkkër ji melul nii. Mi ngi liggéey. Xam nga léeg-léeg nit dina pression sociale dina ko dugal ci yenn yi.
Ndeysaan.
Am ñoo xamante ne ji dañuy nekk ci liggéey, di ca faj soxla, di ci defal seen bopp, xëy xëy liggéey ba arrêté. Buñ gëmul Yàlla rek def na ko su dul noonu.
Wallaay dëgg la.
Mais kii nag loolu fekk ko ci. Moom mi ngi liggéey. Am na jabar, am na situation.
Mais Ndiaye, est-ce que amul problème intérieur boo xam ne mënu ko wax ak kenn? Mën naa nekk de, àdduna kenn xamul.
Aba, xanaa xamoo bari na ci réew mi ñu bon ñoo xam ne bu ñu la bëggee yàq dañ lay booleeg lu lay yàq. Soit dañ lay booleeg sàngara.
Wala ñu boole la yow sa xel tout le temps day nekk ci taxawaalu, nekk jigéen ñi.
Non, Dañuy yóbbu sa xel mi.
Am ci ñoo xamante ne ji ñoom dañ leen di def luñ gis jël ko.
Di la xiir ci yu bon. Dëgg la.
Xaw néew ma nag femme bi di waaj a wax loolu lañ def jëkkër ji, mais nañ déglu femme bi d'abord.
Ayca.
Ma nekk ak sama borom kër, ñuy sëy, def nañ 8 ans de mariage, am ñaari doom, macha Allah. Mais daal moom lenn mooy ca tam muy sàngara. Moom daal sàngara tax na daal kenn xàmmeetu ko, amatul respect ci nit, kenn xamatul lu muy ndurool. Te dama ragal mu yàq liggéeyam, te lii mi ngi yàq àddinaam. Mënul xëy te laalu ko, buy xëy fajar balaa muy liggéey sax bu ko naanul du nekk. Man sonn naa, wax naa ci, xeex naa, xuloo naa, te suñuy doom yee ngi màgg. Sonn naa trop vraiment, te façon ñaan bu nekk def naa ko, mais gisuma ci résultat. Ma doon déglu nag xalaas. Man daal su ngeen ma mënee jàppal te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, lii mu tàqali kook moom, parce que mi ngi koy yàqal àddinaam, bëgg ñu yàqaale suñu àddina. Waaw, bu dul sàngara si amul benn problème, xol bi dara nekk ci, te lu mu yor ni ñoo ko moom, mais vraiment sàngara si bi ñu koy yàqal àddinaam. Bu naanee nii du xam nu muy def, du muy comporté woo, fu ko neex lay tëdd, fu ko neex lay saw, comprendre nga, yéreem yi day sumeeku, yaramam bi di feeñ, comprendre nga. Te dafa am ay doom, comme dafa am ay doom, doomu xale. Waaw, dafay violent moom, dëgg fa Yàlla, dafay gaaw, dafay nerveux, je veux dire dafay nerveux. Waaw, loo ko wax mu këpp ci kaane. Te moom léegi seetlu naa ni balaa muy xëy di liggéey, tànk naanu ko du am jàmm, te loolu wóoru, mën na affecté ci liggéeyam. Donc loolu la daal, sama jëkkër la mooy loolu, bëgg naa ko jàppale trop, mais li mi ngi yàq àddinaam. Waaw, te li de gën a doy waar léegi dafa commencé sax, keroog moom dafa rëccale sax sawlal bi, mu yeew ma koy wax mu tiit. Nga ne loolu tamit ça devient sérieux ci magum jëmm bu yor ay doom, yore jabar. Doy na waar, te bu ko mandee nii nii nii, melokaan bi muy mel dafa doy waar, dafa ñaaw, tëdd bu ñaaw lay tëdd. Waaw, nu ko neex lay mel. Buy liggéey suba teel mënu toog benn jour te laalu ko, mënu toog benn jour. Man damay tiit sa fajar bi bu yeewoo suba teel mu koy defal café, tegal ko ni café bi fee la koy teg, jël li muy jël defaale ci butéel yóbbu. Loolu mën na yàq liggéeyam, te moom li musul mel ni affaire dafa jékki-jékki rek yokku nii. Jaaxle naa, jaaxle naa trop sax.
Femme bu baax la am de.
Mais ndeke femme bee wax rek, waaye man Aba li may jot ci message ci nit ñoo xam ne xam nga leen, man ma xam leen. Problème bi la ñuy dund.
Seen borom kër yi.
Waaw.
Dañuy màndi.
Waaw.
Mais Ndiaye, màndi ki ci réew mi kon lan la?
Ah.
Waaw, lu tax ñun duñ màndi?
Ñan?
Yow bu dee ñëpp a ngi màndi kay, yow xalaatoo ñu commencé wala. De loolu mën naa ci def benn bande annonce bu saf-saf, man ak Ndiaye dañuy commencé màndi.
Waay déet, waay déet, waay déet.
Yow moom loolu permettre la nga dëkk ngaa boog yooyu. Ande Ndiaye fii laa dëkk ci ginnaaw nii. Yëmbal gi yooyu daara. Mais Ndiaye lii c'est grave ah.
Mais li nga wax nii bari na ñoo xam ne rek dañ kumpa leen ci dugal.
Ak complexe.
Waaw, bëgg gis nañ bitel bi rek, ñu bëgg a xam bitelu sàngara nu muy saf.
Ah, damaa bëgg a bokk.
Ñu dugg, waa bëgg a bokk. Bëgg a bokk, mais gisoo ki bokk sax ay mbokkam a ngi seet nu mu génnee. Lay wuru soli Ababacar bul bokk mukk.
Yaay mës naa toog ak benn soxna. Dama Yàlla bal, soxna su bon.
Ya.
Wallaahi di ma xiir ci yoo xam ne. Am star nga, star day màndi.
Ya.
Boobu la ma nangu de.
Mu ne star nga.
Wallaahi star day màndi.
Xanaa xamoo Ababacar.
Wallaahi di ma conseillé.
Buñ la joxoon.
Naa ma sa fii nga war a bënn fii. Ndiaye kooku yi ma doon conseillé. Dama bënn sa ñaari noppi daf lay jàpp ak sa neel bi bënn sa fii. Ndiaye xool fi ma bënn loo fii ci kaw yi, fii ci kaw yéen bi. Mooy fi xef bi, waaw fii, waaw fii ci kaw yéen bi. Daf lay jàpp, dafa américain we.
Tegeelu ci ay tatouage.
Wallaahi ma ne wallaahi lu ne ma koy sant ndeysaan.
Mais Aba, buñ la doon wax statistique gu.
Te xale yi.
Maanaam réew mi liñ fiy consommé ci sàngara at mu nekk, li ngay njëkk a laaj mooy fu sàngara si dugg. Nit ñaa ngi naan de. Ñu non naanul waaye nit ñaa ngi naan de.
Sénégal li ñuy consommé ci sàngara ni mu
Waaw, mais loo xam ne Aba yow booy naan da ngay gàññi, sa xaalis da ciy jeex, c'est-à-dire du fu nekk nga ko mën a defee. Waaw, mais loolu lan moo ci jar di rey sa bopp? Bu dee problème àdduna moo tax ngay jël sàngara, bu wàccee problème bi ñëwaat.
Daa jaru ko.
Am déet.
Da lay gën a yokk ay
Da lay gën a yokki problème. Boo ko bëggee naan amoo loo ko naanee, say problème taxaw na.
Wallaahi.
Beneen bi sopp mooy loo xamante ne ji yow doo ko Nga naanum café moom fu mu la fekk nga gàddu sa kaas naan. Naanum ndox fu mu la fekk nga, mais sàngara boo koy naan da ngay nëbbatu.
Da ngay làqatu de. Looy def di ci làqatu rek.
Mook yàmbaa ji ñoo yem.
War nga cee bàyyi xel.
Ban sens la am?
Nga ni mook.
Yàmbaa ji looy def di làqatu. Ñu koy aaye teg ci. Nga bëgg cee rey sa bopp.
Nga ni sàngara seeg yàmbaa jee yam.
Non, mais ci waxuma ci côté goût wala côté maanaam li ma la bëgg a wax mooy dañ koy aaye déjà muy yàmba.
Dëgg la de.
Waxuma sàngara, yàmba.
Looy def di ko làq, Njaay, baaxul.
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ñu ñëw ci keneen.
Nañ dem.
Xam nga kii moom luy problème am.
Mook soxnaam ñoo am problème de.
Voilà, xam nga kii jëkkër ji mooy problème am. Kii nag soxna si jabaram mooy problème am.
Moom dafa mel ni day sëy ku mu wóoluwul.
Wóolu na ko, mais dafa commencé gis loo xam ne moom xamul lan la. Nee na daal li mu seetlu mooy su ma juumul après Tabaski, xaw ma après Korité daal. Bu tëddee ak jabar ji day yeewu ci nelaw du ko gis.
Njaay, yaa ngi ci soxna si.
Waaw.
Mais dama nekk ci commentaire yi. Booy yi ñu ne sàngara moom baaxul. Mooy ndaw di mooy.
Ndey ñaawteef.
Ndey ñaawteef yi. Mais ñu ne ñoom yàmba mënuñu cee wax. Ay waay, phase bi bari na tuxkatu yàmba de.
Ñu ne sax.
Sàngara moom booy ñoom d'accord ñoom.
Waaw, mais ndax différence bi bëri na.
Adams Congaan, waaw, Adams Congaan, ñoom Seynabou Diouf, Cheikh Abdou Fall, ñoom ñëpp ñu ne ñoom sàngara moom baaxul.
Baaxul.
Waaw, ñoom moom d'accord nañ ni à l'unanimité ni sàngara moom baaxul.
Yàmba nag.
Ñu ne ñoom mënuñu cee wax.
Ci yàmbaay.
Ay yow lan la?
Ah, xëy na dañ cee xam lu ñu xamul ñun.
Ablaye Diop, mën naa la laaj sàngara ak yàmba, yow bu doon am na benn bu la ci gënal, yow bu la gënal? Ah, benn bëggoo ci benn. Nañ dem jaay, nañ dem.
Yaa ngi dégg. Moom nee na day tëdd bu guddi daal, bu yeewoo du gis jabar ci. Waaw.
Xaaju guddi.
Xaaju guddi. Nee na dana xool gis na téléphone yaa ngi fi, téléphone jabar ji. Mu jóg fu ne la koy wër ci kër gi.
Du fi nekk.
Dina yéeg nekk xale yi, dina dem ci salle bi, dina dem ci cour bi, dana dugg ci waañ, dina dugg ci douche bi, du ko gis.
Nekkul ci biir kër gi.
Du ko gis fenn. Mujj gi day ñëw tëdd.
Moom.
Waaw.
Day wër ba sonn mu ñëw tëdd.
Mu ñëw tëdd di xaar jabar ji fëgg ko wala muy jéem a catal bët ndax dina ko gis mu dugg si, bu dugg see ndax dina summeeku, ndax dana am lu muy wax, ndax dana am fu mu nekkoon, ndax dana am bagage yu mu indi. Nee na day nelaw, bu yeewoo gisaat jabar ji tëdd ci wet. Moom waa ji dem na ba ci jabar ji teg ko ne ko lii ak lii ak lii ngay def, sa génn bi ngay génn guddi fooy dem. Nee na jabar ji ne ko dew ma fenn, mu di fa scandale, coow lu rëy. Ba benn jour moom mu ne li may def mooy damay bàyyi bu mu génn mu filmer ko pour am preuve. Xam nga jour boobu nu mu mujjee? Ah. Déglu.
Man nag dama am problème, benn problème boo xamante ni daal xawma fu ma koy nettalee, ndax sama jabar ci boppam boo xamante ni moo ko takk ñu sëy ba am benn doom, mun naa la wax ni depuis Korité ba léegi dafa nu ma jaaxal ci biir kër gi, ndaxte chaque guddi su ma tëddee ba jug bëgg a dem ci toilette, su ma xoolee du ma ko gis. Man du ma ko gis ci kaw lal bi, dama koy wër ci kër gi, wër ci kër gi, dugg fu ne, néegu xale fu ne, du ma ko gis. Téléphone am fa la koy bàyyi, lépp fa la koy bàyyi, kër gi dara du fa ubbeeku dara, mais daal du ma ko gis ci kaw lal bi. Su ma toogee tuuti di ko xaar, di ko xaar, ni xaar ma tëdd xaar ko ba mu ñëw, tëdd jàppante ak ay nelaw. Su ma yeewoo ci guddi gi, su ma xoolee naa ko gisaat mu tëdd sama wet comme ni mu tëddee woon. Mbir mi jaaxal ma, jaaxal ma, wax naa, muñ naa ko muñ, mun ma ko muñ, ma wax ko ko ba affaire fi may wax ak yow ni problème bu rëy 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 la indi sama diggante ak moom, ndax du toog bis bu mu ko dul def. Léegi dama xamul man maa am problème wala loolu noonu dëgg la, parce que man xaw ma, parce que moom ci boppam nee na ma loolu amu moom mi ci néeg bi, te man leer na ma ni loolu moo am tous les jours, noonu lay demee. Léegi dama ne ba dama koy tàmm sax, il faut ma jóg ci guddi gi, même su ma saful sow mi, su ma jógee du ma ko gis. Xaw ma dafa am fu muy dem, dafa yor beneen caabi, xaw ma, waaye su ma te noo def ma jàppante ak ay nelaw, su ma jàppante ak ay nelaw, su ma wëlbati ko du ma ko gisaat. Dama ne ba yaakaar ni man mi maa am problème, est-ce que du man mi, man maa am problème, ndax moom loolu wedd na ko ba tëdd ci suuf. Dama ne woon dama koy filmer benn yoon, bu ko defee dama koy filmer heure boobu noonu, film bi am vidéo bi am heure am lépp, ma filmer ko comme ça bu ñëwee moom mun ko ko wan. Mais jour bi ma décidé pour ni damay filmer loolu, jour boobu noonu ba fajar laa yeewu, fajar laa yeewu. Comprendre ma, te bëgguma ko wax ci télé wala nii wane sama tur, wax nangam ak nangam muy indi yeneen problème. Mais daal boo bëggee dëgg dëgg, man affaire bi jaaxal na ma lool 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 vraiment. Mu bëggoon Mu ci dimbali wala xaw ma, man xaw ma fi mu toll nii daal, ci jaaxle laa nekk. Li ma ci toll daal mooy au début dama yaakaaroon ni day génn dem, day génn dem di defi leneen. Waaw, au début loolu laa ko xalaatoon, waaye bu ma demee di gis portable mag yépp fa la koy bàyyi, lépp léppam fa la koy bàyyi daal. Man daal sama xel dafa tey parce que dafa fi mu toll nii ñemeetuma ko. Waaw, ci dëgg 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 ñemeetuma ko man. Waaw, ñemeetuma ko daal, ñemeetuma ko. Waaw, depuis Korité nag la ko commencé, depuis après Korité ba léegi. Mais fi may toll nii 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 nii, xëy na sax yàgg na ko def, na ci musul bàyyi xel, mais depuis Korité laa commencé di ko bàyyi xel. Donc affaire dëmm ak yooyu noonu, man yooyu du sama affaire, góomu ko. Mais ak lii nii muy def nii, lii sama xel mi ngi bëgg a tey ci loolu. Donc ma ci doon laaj ndimbal nu may mën a def ba loolu dakk, wala ma xam lii lu mu doon. Waaw, daal ci problème boobu laa nekk. Donc maa ngi lay sant di la gërëm. Donc te maa ngi lay déglu. Jërëjëf.
Léegi nag yow loo koy xelal?
Man am naa ci xalaat, mais dafa mel ni internet yi tamit ñoom am nañ ci xalaat, ndax SMS yi bu nekk ngi ñëw. Mais Ndiaye, man ci biir bi muy commencé wax, moom dafa ni moom wóoru ko ndax femme bi mooy dem wala moom moo am problème.
Wala moom mooy dem.
Waaw, loolu am na benn problème man bu ma ci am, ndax bu dee moom heure bu xoolee fekk femme bi accessoire am yépp mu bàyyi ko foofu. Du fa fekk femme bi. Heure bu yeewaatee fekkaat fa femme bi, kon yaa problème. Te bu laajee femme bi, femme bi ne ko man fii musuma fee jug. Yaa problème.
Waaw, mais femme bi mën naa dem de.
Mais moom nee na mën na am moom mooy dem. Moom waaw. C'est que loolu foofu la problème bi nekk. C'est que man li tax mënu maa wax ni femme bay dem, ñii nee nañ kii ndax ki muy sëyal doomu aadama la. Ñii nee nañ femme bi dafa takk téere boobu ñu naan maam meles, da ngay jékki-jékki rek ne meles. Ñii nee nañ est-ce que waa ji du nekkul ci ay ange wala mu nekk feneen foo xam ni peut-être yeneen lay gis te du, c'est compliqué.
Mais problème bi neex naa lijjanti.
Nan nañ koy lijjantee?
Dañuy wut keneen ku leen ñetteel.
Jëkkër ak jabar.
Non, waaw, mais.
Njaay nag pour nga fekke nag.
Déedéet, déedéet, problème la ñuy régler.
Ak ñaar ñuy sëy nga ne da nga wut ku ko fekkee.
Mais ñaar ñuy sëy, bu kii ne day dem, kii ne du dem, xamuñu lu xew.
Waaw, léegi bu dee ci jour boobu ñoom du seen jour dem nag, jour leneen la nag, jëkkër ak jabar, nga ne nañ wut ku leen ñetteel. Njaay, loolu du solution de.
Ah déet, Aba, waa ji bëgg naa am lu leer ci ndax femme bi day tëdd ba guddi mu jug dem yoonam. Femme bi weddi na ne moom kawlal bi mu tëdd jugu fi. Waa ji léegi mi ngi xel ñaar, est-ce que moom ci xelam la imaginer, wala ndax li muy dund nii lu réel la. Pour mu xam ko nag, Aba, il faut que day am na ko toog jugé.
Ma conseillé même waa ji, ma conseillé ko amul soxla koy toog di juger. Adduna bi dafa avancé. Lépp ci digital la ne. Waa ji na wuti caméra am, teg ko ci néeg bi fu ko femme bi dul gisee, mu bañ a fay lampe bi, bàyyi lampe bi tàkk, ñu tëdd mook femme bi. Bu yeewoo dina xam kan mooy dem.
Mooy li ma la wax rek, wut ko fekke.
Ku fekkee wóorul. Mën na laa génn nettali la, waaye yow mi moom sa caméra, sa téléphone nga téye ko.
Waaw.
Sa jabar ngeen tëdd, nga ne ko bul fay lampe bi tey, taal ko nii mu fanaan.
Waaw.
Mu taal lampe bi fanaan.
Waaw.
Bu yeewoo suba di nga xam ndax mooy dem wala yaay dem.
Waaw, léegi mais ku la ne caméra, léegi bu fa leneen xewee nag, noo ko nooy def caméra yi?
Leneen xa
Ah, yaa ma ne nit mënut a fekk.
Waaw.
Ndax couple la.
Waaw.
Waaye nga bëgg faa teggi caméra.
Wa mais waajee moom caméra Yow sa kër am na ay caméra yoo xam yaay yaay gis li ci xew.
Waaw. Ci buntu Ci buntu kër.
Waaw, loolu laa wax, ma ne non, mais lii problème moo am ci biir néeg bi.
Waaw.
Pour ñu régler problème bi, nañ ko fa monter xool. Ah, ñi ànd nañoo ak man, am ànd nañoo ak man.
Mooy caméra yi.
Waaw.
Ah, en tout cas coow la de. Xam nga luy coow li.
Ndiaye, boo juumee ba day fekk couple bu am problème, nga nit nga ko bëgg ay régler, gérer, sensibiliser ak yooyu, ba dem fanaani ñaar ñuy sëy am problème, nga dem fanaan seen diggante.
Wax ma damay fanaani de, dama ne ah, xanaa am nañ yaay, am nañ papa, am nañu doom, il faut que am ku ñëw troisième.
Ndiaye, am na yoo xam ni
moo leen mën a wax ci lu leer ndax femme bi day dem wala ndax waa ji la xelam di dem.
Su ma waxee ñu ne ma Abba fàttalikul ne da ngaa toog ci rajo wala dara, mais Ndiaye, ñu waxtaan. Am na yoo xam ne Ndiaye, bis bu la ci Yàlla tegee nattu ba nga fekkee ko, da ngay bëgg bokk.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.